Ndax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni Li ma xam ci xam-xam, bu ma ko waxoon ñu jiiñ ma bokkaale katu Yàlla, wala ñu dem sax ba rey ma, jàpp ni damay bokkaale Yàlla, te fekk ni du noonu, te fekk ni xam-xam moo yaatu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daaw joxe naa fi benn julli muy faatixa bi, ñetti faatixa ngay tari, rukoox jàng ñetti faatixa.
Am na ku koy laajte léegi sax.
Sujjóot jàng ñetti faatixa, jóg ci sujjóot bi jàng ñetti faatixa, sujjóotaat jàng ñetti faatixa, jóg jàng ñetti faatixa, rukoox jàng ñetti faatixa, sujjóot jàng ñett, rukoox jàng ñetti faatixa, jóg jàng ñetti faatixa, sujjóotaat jàng ñetti faatixa, toog jàng ñetti faatixa. Boo sujjóotaatee jàng ñetti faatixa, toog jàng ñetti faatixa, daal di taaya, sëlmal, jàng 45 faatixa, def ko addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man soldaaru Sëñ Tuubaa maa wax ni ku ko def sunu borom dana faj sa aajo, ndax man dama koo def, xam ko, gis ko bu wér a wér a wér a wér a wér.